وجه النبي المنتقى المجمل.
أحسن من كل منير مكمل.
Wallu Global Service di représentant officiel bu Neos Air fii ci Sénégal moo leen di proposer ay vol direct Milan Dakar Milan, Dakar Rome, Dakar Verona. Neos Air am na it yeneen destination comme New York, Paris. Ku ci bëgg lu la gën a leer, wooteel ci numéro yi: 00 221 33 842 77 35 wala 77 710 57 59 wala 78 383 03 80. Neos Air ber na it ay njëg yu xéwale ngir ñiy tukki mbooloo wala ñiy tukki ak seenu njaboot.
على الذي دون المراء الخالي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi safoo seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV, ma dellu si di leen nuyu, di leen ziyaara, amaat mbégte lool teew fii, fas yéene ànd ak yéen ci li ñu dooroon mu jëm ci Tafsir Maba Jaxu Ba ak dundam ak xare yi nga xamante ni xare na ko. Ñu di ko sukkandikoo ci mbindi tubaab yi, seen way ndara yi, seen archive yi. Xam ngeen ni àndoon nañu ak yéen ci pàcc bu njëkk ba ngir xamale leen ak Tafsir Maba Jaxu Ba, maamam Ibrahima Ba mi bàyyi ko woon Fuuta ñëw Jolof ak waajuram Njoogu Ba ba ci Amadi Ba mi di Tafsir Maba Jaxu Ba. Ñëwoon nañu ak yéen ba fa mu jaar jàngi Longoor ba dellu siwaat Rib ba sañc dëkkam boobu di Siin, jóge fa woote ba ni mu songee buur Siin bi newoon Paoskoto, faat ko, ba ni mu sañce fi nga xamante ni bii moo doon wala mooy Rib. Jamono jooju Mandeng yi ñoo fa notoon, waaye Tafsir taxaw na léegi woote ngir lislaam, te tubaab yi nee nañu booba Saalum lislaam miinuñu ko fa woon ci barab yooyu nga xamante ni Mandeng yi ñoo fa nekkoon. Ñu ne nag ci jamono jooju Dameel Makoddu mi nga xamante ni tubaab yi ñoo ko teggee ci nguuru Kajoor gi gannaaw ba mu xeexee ak ñoom, muy xareb Kuré te mu amoon ci 20 fan ci weeru mai atum 1861, le 20 mai 1861, ci la Damel Makoddu xeex ak tubaab yi, ñu bom ko, mu dellu si Saalum. Tubaab yi nee nañu bi mu ñëwee moom Makoddu moomu dafa daldi ñëw ci Maba Jaxu Ba. Maba ni ko na tuub dugg ci lislaam, mu tuub. Nee nañu it na mu dooni woon kilifa ca Kajoor, doon dammel, nungu naa doon tey surga wala lieutenant wala jëwriñi Tafsir Maba Jaxu Ba. Nee nañu jamono jooju itam fekk na doomam Samba Lawbe Fall moo doonoon buur Saalum. Baayam nag bi mu bàyyi ko Kajoor ñëw Saalum, teg na bët ndomb ak tànk googu nga xamante ni doomam Samba Lawbe moo ko yor te mooy buur ba Jolof. Kon tubaab yi nee nañu bi mu laajee doom ji ndomba gi di Samba Lawbe te mu gàntal, baayam dafa dal di ànd ak Maba Jaxu Ba. Loolu tax na ba Samba Lawbe dem fekki tubaab yi Kawlax, seen dal lañ fa amoon muy seen poste ba nekk Kawlax, fa la Samba Lawbe dem làqatu ji, ndax baayam Makoddu bëgg naa nungu nguur gi ci moom. Tubaab yi ne dañu jamono jooju 12 soldaar ñoo nekkoon Kawlax ngir doon aar seen poste boobu di seenu dal. Ke leen jiite woon nee nañu sergent Bourg lañ ko doon wax. Jamono yooyu xareb Maba Jaxu Ba ànd na ak bopp Makoddu ñuy wër ci Saalum, dëkk yi nga xamante ni bii ay animiste lañu woon wala ay païen, amuñu woon diine te ñu bëggoon leen a dugal ci diine lislaam. Nee na dëkk yu ci bari lakk nañ ko. Dëkk ba ci xamante ni dem nañu te waa dëkk ba nangu ñoo dugg ci lislaam, dañuy xeex ak ñoom, lakk dëkk ba. Nee nañu biñ jógee Saalum dem nañu ba Siin, waaye ndam yi ñu am ci biir Saalum amuñu ko Siin. Loolu tax na ñu dellusiwaat Saalum. Jamono jooju nag nee nañu Makoddu ak Tafsir Maba Jaxu Ba seen xare bi rëy na lool, mbooloo mi itam bari na lool. Samba Lawbe mi dem làqutu ji ca tubaab ya ca poste ba ca Kawlax, nee nañ Tafsir Maba Jaxu Ba ak baayam Makoddu song nañu leen 3 fan ci weeru octobre atum 1862. Kon Samba Lawbe Fall buur Saalum, Makoddu baayam ñëw na bëgg a jël ndomba gi mu gàntal, mu dem làqutu ji ca tubaab ya. Baayam ànd ak Maba Jaxu dal ci kaw tubaab yi ci 3 fan ci weeru octobre ci atum 1862. Li ma leen doon wax ni tubaab yi ñoom ñooy bind, li ñuy bind la ñuy nettali. Yow miy déglu nag am fa am lool xel nungu na ko, am lu xel nunguwul. Tubaab yi nee nañu 12 soldaar la ñu amoon foofu ci Kawlax ngir ñuy aar seen poste boobu. Waaye nee nañu njàmbaar gi nga xamante ni seen garnison ba, seen soldaar yi doon aar laybar ca Ndar ak Balaxoos ak Ndeer, seen 12 soldaar yi nekk Kawlax, waxtu ba waxtu wa delsi, nee nañu jàmmaarloo nañ ko ak ñooñ Maba Jaxu Ba mi ànd ak Damel Makoddu, ñuy dal ci seen kaw, 12 soldaar yi di défendre poste bi waxtu ba waxtu wa delsi. Nee na ba ñu xeexee 24 heures, waxtu ba waxtu wa delsi, nee nañu ci la 12 soldaar yi jañ xareb Maba bi ba ñu génn Kawlax. La ca gën a kiimaane nag, ñu ni xareb Maba bi bàyyi nañ fa 300 néew, maanaam seen 12 soldaar yi doon défendre poste bi faatal nañu Maba Jaxu Ba ak Makoddu 300 nit. Loolu di lu xel nanguwul, ndax ñoom ñoo wax ni xareb Maba bi mbooloo mi bari na mook Makoddu.
Xare bu toll noonu, nan lañu mën a jàmmarloo ak 12 nit ba 12 nit rey ci ñoom 300, ñu mujj won leen gannaaw? Loolu dama leen di bàyyi ba xam ndax yéen seen xel nungu na ko wala déet. Tubaab yi daal, ràcc tey ci sa kanam moo doon seenu doxin. Waaye mbir mu kiimaane ngi nii: 12 nit jàmmaarloo ak ay junniy nit ba rey ca 300 nit, te ñoom faataluñu leen kenn. Loolu moom xel daf ko nungu. Nee nañu nag gannaaw cong moomu, ab diir lañ ca teg, ci atum 1863, Damel Makoddu faatu. Faatoom googu itam ña ngi cay yàq deru Tafsir Maba Jaxu Ba, ndax nee nañu Maba Jaxu Ba moo ko poson ba mu faatu, moo ko jox tooke. Koo xamante ni dañ koo teggee ci nguuram, mu ñëw nga ni ko duggal ci diine lislaam, mu nangu dugg, nga ànd ak moom di xeex, xuloowu leen. Lan moo war a waral kon Tafsir Maba Jaxu Ba di posan Damel Makoddu ba mu faatu? Loolu bëgg gàkkal wala bëgg tuumaal Tafsir Maba Jaxu Ba moo tax ñu wax loolu, waaye loolu dafa yenuwut maanaa, ndax nit ki mënu leen a ànd ci jàmm nga jekki-jekki rek. Bu fekkonte ni Makoddu dafa ñëw ngir bëgg a jël barabu wala nguuru wala kilifteefu Maba ba ñu xeex, waaye jàmm rek dox seen diggante, Maba wàññi ko di ko posone. Loolu tubaab yee ko bind mu sax fii, waaye loolu xel daf ko nanguwut. Yàq derub Tafsir Maba Jaxu Ba rek lañ ci jublu. Ñu ne nag bi mu faatoo moom Samba Lawbe ndax Samba Lawbe moom Makoddu ci 1863, at ma ca topp 1864, doomam ji di Samba Lawbe mi mu bëggoon a jël ndomb ak tànkam, moom it faatu na ci atum 1864. Ñu ne nag léegi kon Maba yilif na Saalum, doon na kilifa ak Saalum dëgg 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 dëgg. Ñu ni jamono yooyu teeñ bi nekkoon Bawol, ñu doon ko wax Teeñ ci Yaasin Ngom Dégén, mi ngi doon wax ak nun tubaab yi ngir bëgg a jàmmoo, bëgg a xaritoo ak nun. Bëgg na daal jàmm dox sunu diggante ak moom. Nee nañ jamono jooju Teeñ ci Yaasin moom ak Penda Coro ak seen xare ñu ngi woon Mbayaar. Nee nañ Mbayaar googu mu nekkoon moo tax cong yi Maba Jaxu Ba doon songu boolewu ci Bawol, dugg siwul Bawol, ndax lu jiitu muy songu Samba Lawbe foofe ca Kawlax, dégg ngeen ñu ni wëroon nañu Saalum ba lakk fa ay dëkk yi nungu te tuub. Dem nañu Saalum doxut, ñu doog a dellu siwaat. Dem nañu Siin doxut, ñu doog a dellu siwaat Saalum. Léegi nag nee nañu Teeñ ci Yaasin Ngom Dégén mi ak Penda Coro ñoom ñoo tax ba Maba amul fitu dugg Bawol, ndax booba seeni xare ña ngi ko yóbbu fa nga xamante ni mooy dikko di Mbayaar. Nee na Teeñ ci Yaasin nag daal di wax tubaab bi ni leen ñun daal dañoo bëggoon a lëkkaloo ak yéen, waaye nag bëgg nañu daal bu ngeen di dal ci kaw Maba ngeen boole nu ci, bu leen jóg rek dal ci kawam noonu, waaye na ngeen nu ci bàyyi xel. Nee nañ jamono jooju sunu diggante ak Maba Nun tubaab yi xamagunu wan doxalin lañ ci war a doxal, ndax Mandeng yeeg ñooñu la am lenteel, waaye nun tubaab yi am leen teegut ak nun. Ba tax na daal xamaguñu woon lan lañ ci war a jëfandikoo, ban dogal lañ ci waroon a jël, ban décision. Nee nañ jamono jooju sax gouverneuru France bi doon na jéem a lëkkaloo ak gouverneuru anglais bi nekk Gambie ngir ñu ànd ñoom ñaar dal ci kaw Tafsir Maba Jaxu Ba. Waaye nee nañu gouverneuru anglais bi moom dafa gàntal loolu yi nga xamante ni moo doon pexe yi gouverneuru français bi, te mooy ñoom tubaab yi nekk Sénégal ñu ànd ak gouverneuru anglais boole seen doole, ndax Maba fi mu nekk diggu Sénégal ak Gambie la, waaye gouverneuru anglais ba dafa gàntal loolu gouverneuru France bi bëggoon. Nee na tubaab yi nee nañu loolu moo tax nag lanu bëggoon muy songu Maba ñu daal di koy tegaat ci suuf. Lan lañu def mooy danoo dajale sunu soldaar def ab doxantu, ab tournée de reconnaissance militaire, maanaam jël sunuy soldaar dugg ci biir Rip, wër di xool ngir ëllëg su fekkee jàmmarloo am na nu mën a xam fan ak fan ak fan ak fan la ñuy jaar bu nuy songu ki nga xamante ni mooy Tafsir Maba Jaxu Ba. Loolu day wone ragal goo xamante ni tubaab yi ragal nañ ko, ay bàqaar lañu, mbaa boog ragaloon nañu Tafsir Maba Jaxu Ba lool, ndax Tafsir bi mu tàmbalee léegi ay nit ñu ñuul, ay sénégalais ñi mu bëgg ñu dugg ci diine ñoom lay jihaadal. Xeexagul ak tubaab yi, waaye tubaab yi ñoom ña ngi koy fexeel, bëggoon a ànd ak anglais yi, anglais yi nanguñu, ñu ni kon nan ko teg ci suuf. Bu fekkonte ne amoon nañu fit kay dañu dem songu Tafsir, waaye buñ ci jéem a laafaale kenn. Kon lañu bëggoon gouverneuru anglais ba nanguwu ko, ñu ni nag léegi kon bu nu ko déclaré guerre nanu def ab doxantu ci biir Rip rek, xool roq yi ak roqaan yi, xool xul yi ak tund yi, ngir ëllëg bu nu bëggee daje ak Maba xam fan la ñuy jaar. Mbokk yi, kon pàccum ñaareel bi fii laa koy yemale, di leen ziyaare ci weeru koor wi, di ziyaare Sëriñ Jili Maxtaar moom Sëñ Moodu Maxtaar, waaye di ziyaare sama xarit, sama sëriñ, défenseuru l'islam, njàngalekatu l'islam ba di Sëriñ Abdul Aziz Touré. Xëyam ak ngontam lépp mu joyal ko jëme ko ci l'islam. Koy ñaanal sunu borom may ko fan wu gudd ak wér gu yaram, te may ko mujj gu rafet. Fu mu toll mu ngi jokkoo ak noonu di xam le ni mi ngi topp waxtaan yi, ndax mboor di histoire wala taarix daf ko ñor lool. Di ziare El Hadji Malick Sy Gaye ci Louga, moom it du ko mboor ñor, waaye Ahmadou Bamba Mbeng ak sëñ Basiru Fall ñoom nekk ca États-Unis, ñoom it ñu ngi leen di ziare ak Kippaangook support Xam Sam Réew TV. Mbokk yi nekk ci Facebook bi ci Kippaangook ñiy safoo Xam Sam Réew TV, ñoom it ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen jox dox daje rek ci ñetteelu pàcc bi jëm ci Tafsir Maba Jaxu Ba. Xanaa di leen soññ rek ngir ngeen abonné ci seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV, ngir vidéo bu nu dugal rek ngeen man koo dal di jot. Kon noo ngi leen di sant, di leen gërëm, te di leen jox dox daje ci ñetteelu pàcc bi, ndax pàcc yi dana bari. Jàpp naa ni bu nu noppee ci Tafsir Maba Jaxu Ba, ñu bari danañu xam kan moo doon jëmm jooju, kan moo doon taalibe El Hadji Omar Fouti Tall bi nga xamante ni El Hadji Omar moo ko jox wirdu Tijaan, jàmbaar jooju nga xamante ni Jàmmaarloo woon na ak nasaraan yi ba na mu daanoo ca somb. Loolu lépp incha rabbi danañu ci ñëw. Kon dañ leen di ñaan rek ngeen topp nu, waaye nuy sant di gërëm ak a ziyaare sunu sponsor yi di Neos Air. Neos Air, ziyaare bi ñu di ko jox sëñ Ibrahima Thiam, waaye C3S itam di compagnie Serigne Seck, ñuy jox nuyoo bi sëñ Dame Touré ngir mu yàggaleel nu ko ci jëwriñ ji di Serigne Seck, di ko sant, di ko gërëm, di ko ndokkeel ci jëf yu rafet yi nga xamante ni mi ngi koy jëf ngir alxuraan. Ndax xam ngeen ni 10 fan ci weeru avril bi ci la ñu doon amal jongante boobu doon yaatal mbindum alxuraan te def ca koppar yu baree bari, te dara waralu ko lu may bëgg gu mu bëgg alxuraan. Mbokk yi, kon noo ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen jox dox daje ci ñetteelu pàcc bi. Jërë ngeen jëf.